Waaw, salaamaaleykum waa Sénégal, man la Assane, musicien, bassiste bu groupe Jàmm de Ndongo Lo. Voilà, ñëw tey di waxtaan ak yéen, di nuyu ñëpp, di leen ziar. Voilà, di ñaanal suñu waa ji Ndongo Lo, yal na ko Yàlla xaaree ci àjjana yu gën a kowe ak mboolem jullit yëpp. Voilà, di ñaanal ñëpp jàmm. Ndongo Lo, comme lu may wax rek, moom chaque fois mooy yàgg nañ fa, yàgguñu fa, parce que boo xoolee carrière bi gàtt na, wax dëgg Yàlla, mais expérience bëri na aussi, parce que affaire dafa doon tegaloo, ndeysaan. Voilà, ndeysaan, di ko profité encore di ko ñaanalaat rek, Yàlla xaare ko ci àjjana yu gën a kowe. Voilà, waaw, comme lu may wax rek mooy ne expérience bëri na, chaque jour ak dund nañ fa affaire yu metti, dund nañ fa affaire yu neex. Voilà, mais lépp boo ko boolee rek mooy le fruit du travail, moom moo jur lépp. Voilà, waaw, parce que comme ni ko gars yi di waxee rek, vraiment boo gisee liggéey bi boobu ba léegi tamit, ba mu génnee àdduna ak léegi yàgg na, mais ba léegi gars yi kon ne di ko déglu di kii, nga war a xam ne am na liggéey bu am solo bu fa gars yi defoon. Di wax di remercier aussi musiciens yi fa jaaroon yëpp ak le manager Djilinia. Voilà, équipe bu homogène la woon quoi. Voilà, bien qu'on était jeune, xale yi ñëpp ay boy la woon jamono jooju, mais vraiment, voilà, am na lu nekkoon ci gannaaw daal di ñuy pousse vraiment ba ñu mën a def liggéey bu toll noonu quoi.
Borom wilaaw la mbeesiw mën sa gaaña buur Medina nabi di ñaane ca peeya Yàlla may ko lool fala may yam, may nañ ko lun dootul may mindeef, keneen ku ñëw bëgg ay may.
Voilà.
Fi nekk nii, li ma la laaj mooy lan ngeen defagul ñoo xam te ne mën na cee teg bët, teg ci loo xam ne lii waa groupe Jàmm moo ko defal Ndongo Lo.
Waaw.
Di ko def ci ginnaawam ngir njabootam.
Waaw, ah non, xam nga loolu nag pourtant ñu bëri dana ko doon laaj, parce que après ba Ndongo Lo làqoo nag, après ñëpp presque ñëpp a voyagé. Voilà, man maa ngi Angleterre, sama jumeau mi ngi France, ñoom aussi ñu ngi Amérique ak ñoom Ron. Voilà, ak ñoom xam nga daal groupe bi daal daanaka daal presque nekkatu fi. Voilà, mais chaque fois nit ñi doon interpellé aussi. Voilà, qu'est-ce que vous, lan ngeen di def pour Ndongo Lo wala lan ngeen def pour musique en général, parce que au moins am nañ ci benn expérience bu ñu ci Yàlla may. Voilà, après nag léegi nag def na plus de 10 ans, léegi nag ci leen retrouvé waatee ak complice ñoom Habib Cissé, ñoom Harlem, gars yi waa Ndongo Lo, ma leen nuyuwaal de passage, Ndongo Lo international, famille internationale ak Ndongo Lo démb ak tey. Voilà, parce que ñooñu ñoo indiwaat lépp, parce que ñoom ñoo ñu seetaat ñun ñëpp ba indiwaat ñu quoi. Léegi nag boobu ba léegi nag y a des projets. Waaw, projets yi moom bëri na, parce que jot nañ fi def ay single. Voilà, jot nañ fi sax def benn compilation boo xam ne y a plus de 20 artistes yu si woy, mooy compilation bu ñu defaloon Dithié, mooy te mu bind ci livre Ndongo Lo, La face cachée de Ndongo Lo. Voilà, ñu defal ko benn compilation. Voilà, bon, gars yi di remercier artistes yu woy yëpp, bëri na, ça fait presque plus de 20 artistes. Après loolu aussi def nañ ay single. Voilà, def na ay single yoo xam ne comme ñun si lancé boobu lan ne woon, dañ ne léegi dañuy comme que ñun ñoo leen suñuy ay rakk dañ fi nekk ak yooyu, kon ñun fu ñu jaar duñu bëgg ñoom ñu jaar fa. Voilà, moo tax ñu leen doon jàppal leen def la ay single. Daaw def nañ quatre single. Waaw, ren bii aussi def nañ yeneen single, am na yeneen single comme Ndeye Diarra, ah Ndeye Diarra mu sëñ Fallou. Damay bañ a lim nag parce que single yi dañoo bëri, su loolu naa jum, ñoom Khadim Lam, ñoom Fallou, ah voilà, ñoom Khadija Ndiaye, ah voilà, ñoom ñëpp quoi, ah Kiné Diagne. Waaw, ba si Maam Cheikh, Maam Cheikh moom kii mu ngi ñëw, parce que moom bosom moom sa liggéey moo gën a bëri quoi, parce que Maam Cheikh ndeysaan aussi rakku Ndongo Lo la aussi tam, moom buy ñëw gars yi dañ koy xaar aussi fu sori, moo tax lépp lu muy liggéey itam daf koy xoolaat bu baax, moo tax loolu moo war retard bi. Mais Maam Cheikh pour bientôt di nga ko dégg incha Allah. Voilà, waaw, di wax rek ne gars yi, bon, ñu ngi ci projet yi. Voilà, ñu ngi jàppale gars yi di leen def ay single yoo xam ne seen un franc du ci dugg, ñooy def frais de studio yi, ñooy def lépp. Voilà, ñoom daal produit fini la leen jox. Voilà.
Comme dëgg ma ne, mais gars yi nan ngeen leen jàppale? Ci ay woy Ndongo Lo leen jël wayaat ko, wala ñoom dañuy génne seen ay woy bees?
Non, pourtant pas woyu Ndongo Lo sax, parce que xam nga woyu Ndongo Lo tey, am nga original moom bokkul ak copie. Voilà, tey woyu Ndongo Lo moom, voilà, passé nañ ko quoi. Bien que peut-être dina un jour ñu ngi pensé loolu pour revenir def benn affaire boo xam ne affaire bu mag lay nekk incha Allah, boo xam ne dañuy def benn hommage bu mag a mag a mag a mag, xam nga xam ne artistes yëpp dinañ leen ci boole, ñu ñëw ñu def benn hommage bu rëy pour Ndongo Lo, parce que Ndongo Lo non seulement dafa ndeysaan dafa représenté woon Pikine, représenté la banlieue, mais aussi dafa représenté woon Sénégal yëpp. Voilà, tey daanaka ba bitim réew foo taxaw ne Ndongo Lo, daanaka gars yi nañ ne oh, c'est le chanteur moo xam ne ndeysaan dafa làqut ci jeune âge. Voilà, loolu tamit bon moo tax un jour nañ ñëw nag def benn hommage bu rëy.
Boo xam dañ koy jagle ko waa Pikine yëpp, waa banlieue bi yëpp aussi. Voilà, waaw, di wax aussi si projet rek, comme fu mu toll nii ñu ngi am na benn sono bu ñu jënd aussi boo xam ne mu ngi ñëw. Voilà, am na ay bagages yu jot a ñëw, mais am na yeneen yu si des. Mu wane nag, voilà, ñu doonoo booloo pour aussi jàppale artistes yi en général, artiste banlieue bi nag, muy à Dakar ak Sénégal fépp quoi. Comme Ndongo Lo nu ko bëggee woon, ndeysaan, da doon wax chaque fois: "Sama rakk yi, sama rakk yi." Voilà, ñu jàppale ndoo ñëpp. Voilà, waaw, tey moom am na yoo xam ne moom jot nañ ko def, gars yi mun nañ ko si teg seen bët. Voilà, waaw.
Léegi man ma doon xool comme genre ku mel ni Bastaay wala Fallou Galas. Ñu ngi doon Ndongo Lo baax.
Waaw.
Fallou am na li mu wax ci Ndongo. Pourquoi pas ñoom ngeen xëcc ko ci mel ni moom? Sax même du mën la Ndongo mënoon lool.
Waaw.
Bu waxee rek baat bi dina.
Waaw.
Sori. Pourquoi pas ngeen jël si kenn, ñu jël si woyu Ndongo yi sax ngeen dugal ko si.
Waaw, ndeysaan, loolu c'est une bonne idée. Xam nga, loolu c'est une bonne idée parce que nga projet yi da ngay def ndànk-ndànk, mais par exemple mënuñu songandoo yëpp. Parce que comme ku mel ni Bastaay aussi dafa nañ ko produit, loolu yàgg na. Voilà, moom après am na ci benn tampon boo léegi moom mu ngi ci yoonu boppam. Ay ñoom Fallou, voilà, ku nekk yaa ngi si même Jibi Sëy. Voilà, ñu ñëpp ku nekk am tey groupe Jàmm ñu fa jaar bëri nañ. Après Ndongo Lo ñu fa jaar bëri nañ. Voilà, su noonu lim liste bi moom fii du ñu yegg daanaka. Voilà, mais ku nekk rek da nga fay jaar wu fa benn expérience après dem. Mais un jour, incha Allah, ñaan nañ Yàlla, comme lu ma la doon wax rek, ñëw fii def benn affaire boo xam ne affaire bu rëy lay nekk, mais pas xalaat ne par exemple jël benn artiste pour mu waayat wayu Ndongo Lo ak yooyu yëpp. Mën na ne lu mën a ne la, mais voilà, am na tey boo xoolee musique bi, même si musique bi fu mu toll nii actuellement. Voilà, Ndongo Lo jamonoom passé na. Voilà, mais ndeysaan ba léegi aussi gars yi koy bëggee, gars yi koy bëggee. Voilà, waaw, moo tax bon suñu jeunes yi aussi da leen di ñaanal, artistes yi fi nekk nii di leen ñaanal aussi ñoom tamit, parce que ñu ngi def liggéey bu baax bu remarquable. Voilà, di wax daal ñu ngi tàllal suñu loxo ñëpp. Voilà, kuñ si mën a jàppale, incha Allah dina la jàppale te Yàlla rek tax. Bon, expérience bu ñu am aussi, parce que ba léegi ñu yëngu ci musique bi aussi, expérience bu ci mën ci am dinañ ko ñëw bokk ko ak waa Sénégal ñëpp, bokk ko ak ñëpp quoi, voilà.
États-Unis. Ngeen àndandoo yooyu ñu def ko toggaat ko.
Waaw.
Man benn genre documentaire. Dimbale ko arab nga xam ne mooy doomam.
Waaw.
Dinañ si def ay démarches.
Waaw, parce que loolu bon, xam nga ñun comme ni ñuy liggéey aussi, ñu doon liggéey jamono njëkk ja moom lay liggéey ba léegi, mooy ku nekk dañ la am lu la jox. Waaw, man tey par exemple comme single yi ba mu doon def single, man maa ñëw fii ma réaliser single yi yëpp. Voilà, après dem ku nekk dafa am looy def, comme Ousmane Camara exemple te mu nekk États-Unis, ma di ko saluer, moom moo res lépp lu ñu fi enregistré moom moo koy mixé. Voilà, ah Ousseynou tam mi ngi dox ci beneen fànn, ku mel ni ay ñoom Ron ñu ngi dox ci beneen fànn, Jili Ñaa par exemple, comme image yi ngeen gis nii, ay image la yoo xam ne kenn gisu ko. Voilà, ay image yu rare la yoo xam ne suñu tournée yi, suñu balance yi, studio bi, mooy comme lu anglais di wax naan behind the scene, mooy loo xam ne nit ñi duñ ko gis quoi, du fasul woon ci kanam, moom la gars yi bëgg a génnee. Xam nga loolu moom Jili mu ngi koy dox. Voilà, secret yi si woon gannaaw, xam naa, xam nga, voilà, waaw, parce que gars yu bëri comme dañu doon gis li si kanam rek, mais parfois dina baax aussi ñu am benn featuring quoi, am benn behind the scene loo xam ne ci gannaaw la ne woon. Voilà, pour gars yi gis ko, gis ne voilà nu doon dundee ak expérience nu mu demee woon. Voilà, waaw.
May mindeef keneen ku ñëw bëgg ay may may bu la Yàlla yóbboo, bul moolu, bul fiiraate. Xanaa xam nga day wàññi sab yool boobu juma benn rakk ba fa julli wecc na junni rakk asa ngir Muhammad. Lampam yaa gën a leer ci lépp luy leer, tàndarma jaa gën a gaaw si boo ko sexee borom li waaw lambee siiw mën sa gaa.
Kon soppe yi nga xam te ne ñu ngi fi des ba tey, seen xel ak seen xel des si Ndongo Lo, lan nga leen di wax?
Waaw, vraiment di xam nga Ndongo Lo moom ndeysaan dafa am lu ko Yàlla may, mooy ba léegi nit ñi da nga ko bëgg, ba léegi dafa sax si xol nit ñi. Voilà, léegi nag ñun nag ñu ngi jéem a def le tout, ah di jéem a jokkoo, déjà am nañu ay groupe ay yooyu, di jokkoo gars yi, di jokkoo groupe WhatsApp bi, di leen wax rek tamit ñu xaar, incha Allah. Am na projet yoo xam ne mais mënuñu lancer dara quoi. Par exemple projet yu bëri bind nañ ko aussi yoo xam ne dañ ko bëgg a teg, incha Allah. Voilà, parce que gars yi même ndeysaan duñu wax sax les fans de Ndongo Lo, dañ naan les frères, les amis du groupe Jàmm. Waaw, ñu ngi laaj affaire yu bëri, par exemple war nañ mën a def production, war nañ mën a ñëw fi def benn genre festival wala ay yooyu. Voilà, yooyu yëpp ñu ngi ciy débat di ko xool aussi. Voilà, mais fu mu toll nii comme nii ñu ngi plus concentré si le 16 janvier bi, incha Allah. Voilà, ñaan ñu ngi ko war a ñaanal. Voilà, parce que ñaan yi moo ëpp solo instant bi, mais après nag projet yi moom yooyu moom kenn du la yow yaa si jiitu sax, yow di nga xam lépp lu si biir. Voilà, incha Allah.
Tuuti rek kon ci ànd bi fële ci États-Unis.
Mooy si àndoon table ñoom seen xaw a naatar daf mel ni si biir vidéo yi.
Waaw, non, parce que loolu la gis nga, loolu lay wax. Groupe Jàmm dafa am si benn dynamique bu ñu doon demee ak si benn logique. Mooy groupe Jàmm jili la koy wax chaque fois naan ku nekk sa patron bopp nga woon. Voilà, waaw. Xam nga léegi nag groupe boo xam ne ay jeunes la, par exemple ku fa gënoon mag 25 ans la am. Xam nga tey ñun ñëpp ban fa nekkee, man ay 21 ans la amoon. Xam nga kon xam nga groupe boo xam ne ay xale dana fa tase. Ba pare affaire bi ñëw tamit, voilà, def boom. Xam nga pour ñu contrôler ñu da doon xaw a metti. Voilà, moo tax ay coow du fa jóg. Waaw, coow parfois, xam nga, mais chaque fois dañuy coow, dañuy ànd, mais chaque fois fin bi da ngay gis dañuy ànd. Waaw. Waaw, loolu bokk na si li ma gën a marqué. Loolu bokk na si li ma gën a marqué. Chaque jour nu doon coow, même man ak sama seex dañuy coow de. Parfois dañuy coow ci musique bi ba mu tàng, mais chaque fois à la fin dañuy àndaat. C'était une famille. Voilà, groupe Jàmm famille la woon. Voilà, moo tax boo fi Ndongo Lo jógee tamit gisaatoo presque kenn à part ñoom Baye Demba, ndeysaan, mu ngi def affaire yu nice, mais ñëpp après dañoo dem nekk ci yeneen affaire, mais gars yi ñu ngi ci musique ba léegi. Voilà, waaw, di wax rek ne voilà, image yi moom ku ko xool xam naa boo ci paree, parce que comme que yaa nekk ci biir, bu ko gars yi xoolee dinañ gisaat beneen image quoi, beneen facette Ndongo Lo.
Lan mooy sa kàddu mujj si 1600?
Waaw, vraiment di ñaanal waa Sénégal yëpp, di ñaanal ñëpp, vraiment di ñaanal seen directeur télé bi aussi, di ko ñaanal vraiment ñu gis affaire yi muy jàppale jeune talent yi aussi. Voilà, di ñaanal daal ñëpp daal. Voilà, at bi nekk atum jàmm, xéwal, waaw, jàmm ji gën a yokku. Voilà, gars yi nag gën a am xaalis nag, waaw, xaalis bi gën a bëri. Voilà, ndeysaan, waaw, sénégalais yi daal, voilà, ca kaw ca kanam.